Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Sallallahu wa sallam ala sayyidil mursalin wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baalu, di dellu si waat sunu téere bi di Muxtaarul Ahadis. Ñu ngi ci xarfu Hamza ba tey, chapitre 5, hadis 18 ba 29. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: ittaqullah, ragal leen Yàlla, wa adilu bayna awlaadikum, te ngeen maandu seen diggante doom yi. Ay doom boo leen juree, da ngay ragal Yàlla, maandu seen diggante, bu leen gënalante. Soo ko defee da ngay tas sa kër, indi mbañeel si say diggante doom, mu dellu siwaat ci yow. Ndax bu ñuy xeex dootoo amati jàmm, bu ñuy reyante dootoo amati jàmm. Kon ragal leen Yàlla te maandu seen diggante doom yi. Rawahu Nu'man moo ko solo. Sallallahu alayhi wa sallam ne: ittaqu, ragal leen, moytandiku leen, firasatal mu'min, xalaatu jullit, xalaatu jullit. Fa innahu, xalaatu jullit, yanzuru bi nuurillahi, day xool ci leeru Yàlla yi. Rawahu Tirmisi moo ko solo. Loolu mooy lan? Gis nga léeg-léeg da ngay gis nit jékki-jékki rek wax benn mbir, nit ñi ne waaye kii la muy wax nii. Ñu jékki ba yàgg rek Yàlla amal loola, Yàlla amal loola, ñu ne waaye diw moom xanaa walu yu la nang. Déedéet, dafa fekk ne jamono bi muy wax moom xalaat bi, ruuxu bi mooy gis leeru Yàlla, am lu war a am ci jamono, moom mu jékki-jékki rek këf ko wax ko, Yàlla amal loola. Loolu nag xalaat boobu nee na na ngeen ko ragal, puisque léeg-léeg mu wax nit ñi naan kii dafay day wax rek, comme ni ñuy wax léegi rek, day plané. Fekk rek plané wu, li muy wax nii lu nar a am la ci jamono. Moo tax ragal leen, ittaqu firasatal mu'min, lu am lu jar a bàyyi xel la. Nit ñi léegi nag dañoo rakkaaju, lu ñu wax rek ñu naan sawaay moom day fekk nag day inventé rek nangam, te fekk déedéet. Léeg-léeg bi yanzuru bi nuurillah, nañ ci bàyyi xel. Sallallahu alayhi wa sallam ni ittaqu daawatal mazlum, na ngeen ragal moytandiku ñaanu ku ñu tooñ. Léeg-léeg da nga gis nit tooñ pare mu ne ko bàyyi naa la Yàlla, mu ne bàyyi nga ma ak sama xarit. Waxu dëgg, donte sa xarit la, la nga def noonu Yàlla sant la ko, parce que moom moo ko njëkk a bañ ci boppam, moom du tooñ jaam yi. Mu ne fa innaha, ñaanu ku ñu tooñ kat, laysa baynaha, amul diggante ma bayna la ak diggante Yàlla, xijaabun, amul benn kiiraay, buy ñaan Yàlla di nangu. Moo tax jar naa bàyyi xel, tooñ baaxul, tooñ baaxul. Nit ñi dañuy wax wax jooju mais bàyyi wuñ ci xel. Tooñ baaxul, tooñ baaxul, dafa garaaw de. Rawahu Tirmisi moo solo xadis boobu. Sallallahu alayhi wa sallam ittaqu al ma'ruf, ittaqul maharima, moytandiku leen, ragal leen yu araam yi, moytandiku leen yu araam yi. Yow moytandikul yu araam yi, su ko defee takkun nga nekk abada naas, yaay gën a jaamu Yàlla ci nit ñëpp, yaay gën a mun a jaamu Yàlla ci nit ñi. Boo moytoon li Yàlla araamal, da ngay nekk yaay gën a jaamu Yàlla ci nit ñi. Te wa arda bi maa qasama Allahu lak, na nga fexe nag gërëm li Yàlla sédd, li la Yàlla sédd yow, li la Yàlla sédd sa dund, da nga koy gërëm, da nga koy nangu. Su ko defee takkun nga nekk aghna naas, yaa gën a oomle ci nit ñi, da ngay noppalu. Soo paree wa ahsin ilaa jaarik, na nga rafetal sa dëkkandoo. Waaye bon si sa dëkkandoo, tuur ay mbalit fii, di coow guddeeg bëccëg, di wax seen ubbi seen télé wala ubbi seen rajo, di rey nit ñi kii, loolu baaxul. Wa ahsin ilaa jaarik, na nga rafetal sa dëkkandoo. Su ko defee takun mu'minan, nga nekk jullit. Kon la nga fay déggee sens contraire am na, boo rafetal sa dëkkandoo kon doo jullit. Loolu mooy wax ji rek. Wa ahibba linnaasi, na nga bëggal nit ñi, maa tuhibbu li nafsi, li nga bëggal sa bopp. Waaye bëggal sa bopp jaama, bëggal nit ñi ay du sotti. Su ko defee rek takun musliman, nga nekk jullit. Boo bëggalee nit ñi li nga bëggal sa bopp, boo bëggalee nit ñi li nga bëggal sa bopp, da ngay nekk jullit. Kon li muy tekki rek sens contraire am na, boo bëggaloo nit ñi li nga, kon doo jullit. Wala tuksiru dahik, nee na it bul bëri ree. Nit bu am fulla du bëri ree. Fa inna kasaratu dahik, ndax bëri ree kat tumitul qalba, dafay rey xol. Day da ngay nekk comédien, da ngay ñàkk fayda, parce que amatu benn fulla, loolu amul njëriñ. Raahu imaam Ahmad moo solo jële an Abi Hurayra. Sallallahu alayhi wa sallam ne ittaqullah, ragal leen Yàlla, wa sallu xamsakum, ngeen julli seen julli juróom, wa suumu shahrakum, ngeen woor seen weeru koor, wa addu zakaat amwalikum, ngeen joxe asaka seeni alal, fekk am ngeen nisaab, tayyibatun biha, mu nekk lu laab, anfusukum, seeni bakkan. Maanaam boo koy joxee na sell ci sa bakkan, waaye di génnee di mer amul solo. Kon nag wa atiu, na ngeen topp it za amrikum, seen way digal leen, maanaam seen way ñi leen di digal, maanaam seeni buur, seeni président, seeni chef de quartier, seeni yooyu daal, ñi leen di digal na ngeen leen topp. Su ko defee te doxul jannata rabbikum, ngeen dugg seen ajanay borom. Kon li mu tekki mooy boo toppul sa ndigalu Ñi la féete kaw wala say sëriñ wala ñi lay digal, boo nanguwul ndigal ba, sa dugg ajana dafa xajam daal, day xajam. Boo waxee ne nit ñi naan la nit ñi dañoo kii de, ah yow sa yoon nekk ci yow, dañ la waxal toppal, toppal lañ la wax. La ca des nag Yàlla mooy lijjanti loolu, waaye du yow personnel bi yaay lijjanti loolu. Raaw xaakim, boo gisee ñu tere la ko am na lu tax, boo gisee ñu digal la ko am na lu tax. Raaw xaakim moo solo jële an abi umamat sallallahu alayhi wa sallam ne ittaqu daawatal mazlum, na ngeen moytandiku rek di ragal ñaanu ku ñu tooñ. Fa innaha ñaanu ku ñu tooñ tuxmalu alal xamaam, dañ koy yenu ci kaw niir yi. Yaqulullah, su ko defee Yàlla ci boppam moom mooy intervenir ne wa izzati wa jalaali, giiñ naa ci sama tedd nga ak sama màgg nga, la ansurannaka, danaa la dimbale yow moomu ñu tooñ, walaw baada hiinin, donte gannaaw at la. Moo tax gis nga la xadis bi waxoon léegi rek, ragal moytandiku tooñ, ñaan ku ñu tooñ amul digganteem ak Yàlla kiiraay. Tooñ ba pare naan bàyyi nga maag sama bàyyi nga bàyyi laa Yàlla ngay dof doflu, xamuloo li xew rek, da ngaa xamul li xew. Ma nit ñi léegi dañoo raakaajo, seeni xel la ñuy doxee, dañuy yaakaar ne lépp ci xel moo koy doxal. Déedéet, mbir yi ay réalité la yoo xam ne Yàllaa ko fi teg bu yàgg, mënut a dañ. Soxla su leen su neexee nit ñi nag ñuy manipuler seen xel di imaginer ay mbir di jàpp ne noonu lay àdduna di doxee. Doxewul noonu de, wallahi am na yu bëri yi ñuy dox, yi ñuy def fii ci àdduna bi, loolu taxawul. Bala ngay xam ne taxawul rek borom dee wala mu yàgg, da ngay gis loolu lépp day disparaître. Yal na Yàlla defal jàmm ñu xam li Yàlla digle ak yonent bi. Rawa Tabraani moo solo jël Xuzaymata bun Saabit sallallahu alayhi wa sallam ittaqu zulma, ragal leen tooñ, gis nga moo tax ndiko loon tooñ. Fa inna zulma, ndax tooñ gis nga fii tooñ aduna, zulmaatun ay lëndëm lañ doon yow ma qiyaam bés pénc. Barke Yàlla jar naa moytu tooñ rek. Nee na wattaqu shuh, na ngeen moytandiku nay xol. Xam nga dafa am nay poos, loolu amul problème, mooy bax, mooy baxil, ragal nay poos. Waaye nay xol moo gën a garaaw, mooy da ngay nekk ak nit te nekku leen. Moom lay arab yi di wax ni loolu la ñuy wax baid ba qaribul baid. Da ngay nekk ak nit te fekk da nga ko la sori, waaye baidul qarib am na ku la sori lool nekk Amérique waaye moo la gën a jege. Loolu mooy suxu, mooy nay xol, ku ne téye boppam. Ndax ñii moom da ngay waaru quoi, boo nekk ah waa baax na. Moo tax mu ne fa inna shuh, nayu xol day ahlaka man kaana qablahu, moo alagoon ñi leen jiitu woon. Nekk ci benn kër kenn du tudd sa morom, ku ne sa téléphone wala ku ne daal jàpp sa njàmbur, baaxul. Moom war ngeen weccante ay xalaat, war ngeen a wax ci seen diine, war ngeen wax ci affaire sociale, war ngeen wax ci affaire famille, waaye ku ne téye sa bopp baax na. Te waxamaluhum, loolu moo yenu woon ñooñu, yóbbu woon leen ala an fas safaku ba ñuy tuur dimaaw seeni deret, ñu mujj xeex. Bu yàggee loolu la rek, bu sa doom laale sama doom ñuy xeex, te fekk ne lu tax dañu ku ne dafa nay sa ak xol, ku ne dafa téye sa xol nay ne du ma wax ak diw, du ma weccante moom xalaat. Moo tax wastaxalul mahaarimhum, dañoo dem ba mugguñ daganal li la Yàlla araamal ci ñoom, mooy lan? Xeex, reyante, tuur deret. Rawahu Muslim. Loolu moo fi xew léegi. Sallallahu alayhi wa sallam ne atahaddasu ni'matallahi shukrun, waaye waxtaanee xéewal Yàlla yi mu lay defal noonu gërëm Yàlla la. Su loo jëf wa tarkuha, bàyyi ko bañ ko waxtaanee, kufrun, weddi Yàlla la, ndax dafa mel ne Yàlla defalu la dara. Nee na wa man la yashkuru qalil, ku dul sant di gërëm lu tuuti bu lu la Yàlla jox, la yashkuru kasir, kon bu bëree doo sant doo gërëm, loolu la. Wa man la yashkuru naas, ku dul gërëm nit ñi liñ lay defal te moo jóge ci Yàlla jaare si ñoom, la yashkurullah, yow kon doo mën a jéggi ñooñu bay sant Yàlla, te du sotti. Foofu nga gërëm ñooñu ba pare yaa nga doog a gërëm Yàlla, ndax moo ko jaarale si ñoom. Nee na wal jamaatu, mbooloo nag, nit ñi def mbooloo di weccate ay xalaat di diisoo, rahmatun, loolu yërmande la. Waaye wal furqatun, tàggoo tasaaroo, ku ne jaar fii, nga ne azabun, mbugal dong lay jur, dañuy mujj yonjox, ñàkk doole, du na am benn solo. Kon yal na Yàlla defal jàmm. Rawahu Tabarani wax solo. Sallallahu alayhi wa sallam ne ataani min Allah, def ndànk ci mbir yëpp ci Yàlla la jógee, jox la ko nga di koy def, nga di koy doxee ndànk ndànk lu, maanaam sa mbir yëpp doo parax parax, ndànk ndànk lu, neen loolu ci Yàlla la jógee. Waaye wala ajalatu, gaawantu, parax parax lu ne ngay pressé, neen loolu mais seytaan, ci seytaane la jógee, dugg la. Tabarakallah, amul njëriñ, yàq rek, yàqamte yàqule. Rawahu Tabara, Bayhaqi moo solo jëlee ko si Anas. Sallallahu alayhi wa sallam nee na isnaani, ñaara ngi ni, la yanzuru llahu ilayhima, Yàlla du leen xool yawm qiyaama, bés penc. Ñu ne kan? Mu ne qaatu rahim, kuy dog mbokk, wa jaaru suu, ak dëkkandoo bu bon. Parce que rawahu Daylami wax solo jëlee ko si Anas. Sallallahu alayhi wa sallam newaat na it isnaani, ñaara ngi ni, yakrahuma ibna aadama, doomu aadama daf koo bañ. Doomu aadama yakrahul mawt, dafa bañ dee, te wal mawtu xayru, lu dee moo gën ci moom, minal fitna, ci fitna àdduna yi.
Am na xam ne ku dee day noppalu ci fitna àdduna yi, ndax day dem tëdd ci bàmmeelam, jàmm fekk ko fa, nit ñi di koy ñaanal mu am jàmm, moo gënoon sax li mu doon dund. Nee na wa yakruhu, doomu aadama bañ na qillatul maa yi, alal bu néew tuuti, waaye wa qillatul maa yi, néew alal, aqallu xisaab, moo gën a néew àtte ëllëg yow ma xiyaam. Balaa suba teel, balaa 8 heures fekk say mbir réglé na, féete na boor, du dëgg. Waaye bu alal yi bëree fii, compte ne maanaam nu mu tudd sax, compte yu bëri, billaay wallaay, dërëm bu ne di nga wax foo ko jëlee, foo ko dugal. Raw Ahmad moo solo jëlee an Muhammad bun Lubayd sallallahu alayhi wa sallam ne isnaani, ñaara ngi ne yu ajjaluhumullahu fi dunya, Yàlla dafay gaawal si ñoom mbugal ci àdduna, albaxi wa quwaalidayni, muy ku bew ak ku dëngoog ñaari waajuram. Rawahu Tabraani moo an Abi Bakrat. Yal na Yàlla dafa dégg ak topp. Ba suba ak jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.